Leen ak jàmm ci seen YouTube Tas Info. Xabaar yi ngoon gi la ci gën a fës, ki nga xamante ne moo di Abdou Karim Gueye, ñu ko gën koo xam ci xuru turu Xurum Xaq, jël si nañ ko ca këram, ñi ko def di waa police. Naka noonu ki nga xamante ne moo di Cheikh Omar Diagne ma ngay publier tamit ci page Facebook am ci naan moom itam convoqué nañ ko. Naka noonu tamit lu doy waar xew fële ca Nigéria, nis kiis ñu dukk ak yéen ci biir li nga xamante ne moo di xibaar yi. La ca gën a fës di lii nga xamante ne moo di Abdou Karim Gueye Xurum Xaq, nga xamante ni woo nañ ko fee nga xamante ni mooy ca prison, gannaaw ay kàddu yoo nga xamante ni njortees na ni ci la jëm, muy ci faatu ki nga xam ne moo di imam Alioune Badara Ndao, ak kàddu yoo xamante ni mel na ni yooyu moo tax moom Abdou Karim Gueye ñu ñëw jël ci ko ca këram ca ci yor-yor tey jii. Naka noonu keneen koo xamante ni tamit jox nañ ko convocation ngir mu war a wuy ji moo di kii di Cheikh Omar Diagne, nga xam ne moom gëju fa, demoon na fa waaye génnaatoon na. Waaye tamit moom ñi ngi njort ni ci ni live yi nga xamante ni mi ngi ko doon def ci di wax, nee nañ mel na ni daa am loo xamante ni du na ko baaraam ñi nga xamante ni ñoo di waa police ci lu jëm ci imam Alioune Ndao, ci ak faatoom, ci naan autopsie la ko rey ak la ya ca aju. Loolu nuru na ni ñu bëri njort nañ ni daal loolu mooy li waral ki nga xamante ni moo di Cheikh Omar Diagne moom itam ñu woo ko, comme ni nga xamante ni noonu la ñu jël si ki nga xamante ni moo di Abdou Karim Gueye. Leneen loo nga xamante ni mën nañ koo waxaat ci biir di li nga xamante ni moo xew fële ca Nigéria, nga xam ni autorité yi nekk foofu te nekkan ca fee aéroport bi nga xamante ni moo di ca Lagos, ci lan jàpp lu toll ci 700 ci ay pénis yi mbaam yoo nga xamante ni nee na destination lii nga xamante ni moo di Chine ca la jëmoon, muy ay awra yi li nga xam ne moo di ay mbaam. Mel na nag kon jamono jaa ngi bëgg a tukki. Mi ngi toll ci ay colis yoo xamante ne emballé woon nañ ko ci lu mat 16 sacs yoo xamante ne dajale woon nañ ko, waaye tamit ñu ngi ko estimé woon ci lu toll ci 478 000, 478 000 dollars ci lañ ko jàpp ci loo ci lan ci ak tënk rek ci ni xaalis boobu moom lañ ci fay ñoom ñi nga xamante ni ñi ngi war a yóbbu loolu nga xamante ne moo di 700 pénis ci mbaam yooyu xam ne mën nga jëm. Kon kat kaawteef ci ni ñun buñ demee ba suñu mbaam la ñuy jël di leen dagg dagg seen awra yóbbu, ah mbaadu dañ ñu koy toggal après ñoom Chinois yi indil ñu ko, doy na war daal.